Asalaamaaleykum adduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, di seetaan 18 safar, di màggal Touba, màggal di lu dal xel, càggan ci di nu tiital, bañ ko teewee di la wéetal ba rëcc di la ñeel. Sëriñ Touba di lépp, jëfam wër fépp, mësula tal ku dul boromam, mënuñu ne kii di moromam, lim jëfal askanam awu ko, mënul am. Murit bi di ko ndamoo, jullit bi di ko tiitaroo, Sénégal di ko féexloo, adduna di ko sagoo. Tëddul na la naw nag, tëddul na la nag am ko, dafa jaayante ba jot ko. Lu neex lu warul sàkku ko, lu mitti lu war daw ko. Kon nag ku ne bëgg nga ko parce que faw nga am ko. Yéen a ngi seetaan spécial màggal Touba, ñu di leen wan fu ne. Gis ngeen xuru Mbàkke, gis ngeen belal, gis ngeen fu ne, dem nañ fu ne ci wan leen ci njëriñ. Ñu indi leen koo xam nag tamit, wax dëgg yàlla, dundewul màggal, mais day dundal màggal. Te màggal bokk ci du ko yamaleeg lenn, ndax Pastef fa ak boo ko xoolee tur wi xam ne ab murit la, bu waxee nga xam ne ab murit la, bu jëfee nga xam ne ab murit la, te mbir yi jaral ko lool. Ngeen gis ko mu nekk gan yi, siyaarante, saafonte, dugg a génn lépp, mais dafa mel ne ku yëgul coono bi. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye di taalibe la jàppe boppam, ngeen jàppe ko sëriñ, te taalibe bu mag mooy sëriñ, sëriñ bu mag mooy sëriñ. Te balaa ngaa doon sëriñ nag da ngay nangul ñi yàlla cërale, te képp ku yàlla cërale rek nangul na la sa cër. Kon moo tax ñeneen dañ koy jox cër, mbooloo mu kenn xamul nan la toll. Cheikh Bara Ndiaye def gis, yaa ngi ci Tektal TV, bésu màggal. Bu la ñëpp naan Cheikh Bara ak mbooloo mi, mbooloo mi te nga xam ne yàgg na depuis ban lay tuddee arrêt ba du léegi, salle de musculation ba du léegi, ku la xam léegi moo ñàkk xam ak ku la ñàkk xam li ci biir kan mooy Cheikh Bara ci Pastef ak diine ak yoonu murit. Cheikh Bara nan lay dundee màggal Touba?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yaxmaluun. Habli bi jaahi man huwa almuxtaaru dunya wa oxra xayra ma axtaaru. Maa ngi nuyu waa Tektal TV, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu yàgg fi te wér, te yàlla may ko kàttan gum ko mayutoon, may ko daraja, yokk léppam ba màggat gii mu woote ko déwén ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy sama sëriñ, di mbokkeel murit yépp ci bisub sëriñ Touba bii nga xam ne amuñu lu dul moom, ndax sababu xaybati an allaha an araada anaala minhu jaaha wa an akuna saafixan lil xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Loolu rek moo taxoon sëriñ Touba jóg, mooy dem ngir wutal ñu njariñ, njariñ loo xam ne njariñul àdduna la ak njariñul alaaxira. Ba mu demee ba tukki ba mat mu war a wàññi ko, dafa wax ne ijaal rujuu'i ilaa xawmi sahaadatana wal takfina yawma jamxil xalqi niiraana. Defal sama wàññeeku gii may wàññeeku di delluwaat ca réew ma na nekk ak texe ca sama nit ña nga xam ne ña nga fa. Te ñun nag jàpp nañ, rafet nañ njortu ci ne ñun niti Sëriñ Tuubaa lañ, ñun waa Sénégal. Kon nag jàpp naa ne bis bi nga xam ne bir na la yàlla ngërëmul yàlla am nga ko, bis booba bisub sant yàlla la, ndax yàlla moom bu la defalee dara amoo ak payam ci moom lu dul nga sant ko, ndax nga reconnaissant ci kanamam. Kon nag bis bii bisub sant suñ borom rek la, ñoo ngi ciy sant yàlla, di ci dalal gan ñi, di ci ndokkeel àdduna bépp, surtout que nag Tektal TV bi nga xam ne da ngeen a ñëw Touba suba ba léegi maa ngi la koy wax, maa ngi topp sa vidéo yi, ndax xam nga ñun daanaka da ngay nekk ci benn néeg rek nit ñi di siyaare, doo mën a topp télé beeg yooyu. Te Doo mën a génn dem ci bitti wala ci jumaa ji, daanaka ci internet bi rek la ñuy mën a xamee lan mooy xew ci màggal gi, te suba ba léegi yaa ngi ñu ciy dimbali. Kon boo jekki-jekkee nga boole ñu ci ñi nga xam ne da ngaa ñëw fii tàllal ñu micro di ñu laaj ci màggal gi, loolu moom danañ ci kontaan nañ ci te ñu ngi la ciy sant bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di wax ne yow nag da ngay sun nitu bopp te mu doon démb te lépp rafet te xam njàmbaar ci yow bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye, li mu bëgg a ñëw, dama bëgg nga waxal ma ci njàmbaaru Serigne Touba, parce que maa ngi siyaar sëñ Ahmadou Rafaay Mbacké. Dama dégg benn waxtaan muy expliquer ne ñiy waxtaan nan ni moytu di wax sëñ Touba lottu geeg yooyu coono yi ba mel ne da ku nu war a yërëm la, te ku nu yërëm moo war a dem foofu yërmande ba jeex. Kon au lieu que ngay wax ci mitti di njàmbaar gi, maanaam lim song mu daanu, ki nga xam ne que mësul jaay, nekkul amul beneen métier bu mu nekkoon bu dul jaamu Yàlla, ba tax bu nit ñi kenn ku ne am nga leneen loo taloon, moom mu tal jaamu Yàlla ak dimbali jaamu Yàlla. Bër bi njàmbaaru Sëriñ Tuubaa laa bëgg nga ñëwal ñu ci ak 18 safar.
Waaw, njàmbaaru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dey, suñu ko waxee, loolu dafa nekk loo xam ne lu neex a layal la, lu neex a wane la. Te njàmbaar geet day mel ne rek wet yëpp, maanaam doone njàmbaar la ci jàng, waaye du njàmbaar ci nàngam. Daanaka wet yëpp yoo xam ne rek nit njàmbaaruk doomu aadama mën na caa feeñ rek, boo demee fekk Serigne Touba nekk fa jàmbaar ju mat sëkk. Soo ko seetloo, Serigne Touba at yi mu am daal di mokkal alxuraan, at yu ndaw la, ndax yaakaar naa lu jiitu muy am 9 at moom alxuraanam mokk na mokk gu wér a wér a wér. Mu sóobu ci njàngum arab, muy làngu loxatul arabiya, jàngi ko ci way juróom ak ci ay sëriñ yoo xam ne, xam nga arab moom dafa complexe, day am ñoo xam ne ñi man xarut, ñi man bayaan, ñi man loxa, ñi man lii. Noonu daal la ko gëstoo. Jaar na ci Seex Xaadima Jaxate Kala, jaar ci ñu bari, waaye ñenn ci ñi ko doon jàngal, ñenn ci sëriñ si nga xam ne dañ ko doon jàngal, diir bu gàtt dafa mujj ñu jàpp ne lii moom leneen la, waaye kii fi mu egg ci xam-xam moom du mooy gone gi fi ñëwoon barki démb di leen laaj di gàgganti ko ci ñoom. Boo seetloo sax daaray sëriñ Mor Anta Sali ci boppam, sëriñ Touba nekk na fa di jàng, nekk ca biir kër ga di jàng, di jàng, maanaam da doon jàng di jàngale waaleel way juram. Maanaam xam nga daara ji day am donga boo xam ne bu teelee mokkal alxuraan day du noppeegun ci njàng mi, day nekkaat ci biir daara ji. Mais nekk njaatigel donga yi nga xam ne mooy jàppale sëriñ bi ci njàng mi. Sëriñ Touba dox na, jaar na foofu, waaye jamono bi muy jàngale nga xam ne bu way juróom absenté wala boog bu way juróom nekk ci daara ji, day beru ne am ay quelques donga yoo xam ne dañ ko koy jox mu di leen doxalal. Day mujj kenn nangootut dem ci sëñ Mor Anta Sali mu lay jàngal, waaye ñëpp ci moom lañ bëgg a ñëw ngir leer gu làmmiñ wi leer ak dégg gum dégg lim doon jàng. Kon xam nga loolu boo ko xoolee da ngay daal di xam ne kon ab jàmbaar mi ngi noonu ci wàllu njàng. Bi mu fi jógee itam 18 atam tàmbali na di jàngale, di taalif ay téere, ndax Jawartu bil Furxaan yàllaahu bil Mustafa si ndiidi yàllaahu bi mu koy way jàpp nañ ne 18 atam matagut. Bi muy am 18 ans net ci la way téere boobu ñuy wax Masalikul Jinaan, mooy bi mu ëpp lu mu expliqué ci wàllu tasawuf ak jàngale ci mbiru ku bëgg a dem ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bi mu tool weesoo foofu tuuti rek, daal di def nag ko sóobu ci suñ borom subhaanahu wa taala, di ko wirdal, di ko jàngal, di ko jaamu, di ko jullil. Mu nekk jàmbaari jaamu Yàlla joo xam ne itam maanaam kenn mënu koo dab ci jaamu Yàlla. Loola itam ak njàmbaar da cay feeñ. Bi mu demee ba Yàlla dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigalul mu tarbiya, rabbi asxaabaka bil himmati wala turaddi bi darsi faqat, mu may ko ndigalul muy tarbiya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko mayee, Yàlla daal di dogal Sëriñ Tuubaa tàmbali di woote ci yoonu Yàlla. Bi mu tàmbalee di woote ci yoonu Yàlla itam, nekk jàmbaar joo xam ne kenn mësta Man ko ci wàllu yar doomu aadama ak jàngal ko muñ ak am yitte ci Yàlla. Ba mu demee ba agsi foofa itam, ba tàmbali gor Tuuba, gor Daaru Salaam, gor Daarul Manaan, dor Daaru Ndaam, Daari Muhalimul Xabiir, ba gor nag Tuuba gi nekk fi. Ci la saa borom dogale mu wan ko ci baatin ak liggéey boo xam ne daf ko bëgg a liggéeyloo ci digganteem ak Yàlla. Liggéey booba nag nekkul lu dul maanaam ab yan boo xam ne nattu ci la ko saa borom di jaare, maanaam ay may la yoo war a jóge ci suñ borom, waaye la sëñ bu ba lay musibaal ngir dara jaal ko baata muy ku ñuy baal. Yàlla nag da doon nattu Sëriñ Tubaa ngir def ko jaam boo xam ne dana ko baal, waaye nag lépp ci ay nattu la koy jaare. Noonu la demee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñu nattu ko, mu ne ca nattu ya nekk jàmbaar, nga xam ne dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li may lii ma Yàlla bëgg a teg de, su ma ko tegee, su fekkente ne sama ruux attan na ko, jom ji moom attan na ko. Maanaam nga xam ne ruux gi nga xam ne moom yoru ko, moom amul lu ci garanti bu mu ciy garanti, waaye su fekkee ci kaadaru jam rek, lii moom nattu bi lu mu rëy rëy danaa ko yanu. Yàlla ne ko kon nag dinañ ko garanti ba nga xam ne ruuxam du ci rot. Mu ne ko kon nag bismillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, sa baay kat, sa nijaay ji nga xam ne moo sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, muy Sëriñ Bousso be, mooy wayjuru Sëriñ Mbàkke Bousso, dafa nekk koo xam ne dafa dig suñ borom, dafa digganteeg moom ci ne ko loo ma ñaan ma may la ko, te su fekkente ne yaa ngi yaa mi ngi dund, nattu yi bu tàmbalee day ñaan Yàlla ne ko teggi ko, mu teggee ko. Kon nag da ngay fexe mu jóge fi. Mu daal di ñaan suñ borom, suñ borom jële fi nijaayam joojee ca at ma. At mooma ñu ne ko itam Tuubaa nag, muy dëkk bii ñu nekk, da nga koo aar ci Yàlla ba nga xam ne lépp luy lore lu fi dugg, lu lay lorit du la fi fekk, te lii di ñëw ci yow say noon lañ, ay lorkat lañ. Kon nag da ngay génn Tuubaa itam ngir lor yi mën a yegg si. Sëriñ Tuubaa tuxoo Tuubaa ngir dem ca Mbàkke Bari Jolof, sanc fa dëkk ngir xaar nattu bi. Te booy xool sax dëkkam yëpp, dëkk boobu rek laa ci xamut nuñ koy wooyee ci wàllu turu Yàlla. Mbàkke Bari rek laa koy dégg. Waaye Sëriñ Tuubaa nekk foofa, da ngay dégg koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax wan na ko ay nattu, mu nangu ne nattu yi danaa ko jël su ma su, waaye nag faatu laa ci mënta waat. Kooku kon ak njàmbaar a ngi noonu. Yonent bi ne ko sa way jur weekat moo tee mu mën laa dal, bu doon keneen la danaan kii Yàlla na fi yàgg, ndax bu fi jógee musiba am. Mu ñaan koo ko jóge fi ngir musiba mi mën a ñëw. Ñu ne ko Tuubaa kat da nga koo aar ba dara du lay lor du la fi fekk. Bu doon ko bëgg sécurité kay danaan lànk naa, am naa immunité parlementaire, kon du ma kenn, fii laay toog, damay toog fii nga xam ne kon comme dara du ma fi lor moom dootuma fi génn, fi laay làqatu. Waaye da ngaa gis ne dafa quitté fi nga xam ne fi la sécurité am nekk, jëm fa nga xam ne sécurité am nekku fa. Mu nekk foofa, defuñu fa lu yàgg rek, 6 mois yi xam naa dafa teg rek, tubaab yi tàmbali nag joteeg moom, di bindanteeg moom, di ko daal di ko dicté ni mu war a dunde. Da ngay bàyyi ni ngay dajalee nit ñi, da ngay bàyyi yiñ lay jox, da ngaa war a yeewi donga yi, nga xam ne daal dunduk dajale mbooloo gi da nga koy dindi. Ci njàmbaaruk Sëñ Tuubaa mu bañal gàntal tubaab bi loola. Ñu daal di jël ay accusation teg ko ko, tuumaal ko, daal di koy bind ay leetar woolu ko. Du dañ koo bind rek mu wuy ci. Histoire àdduna tubaab yi moom, yaakaar naa ñook africain moom joteeg nit sax respecté ko ba koy bind, wala ñi bind la sa respect ci tubaab, maanaam ak ci ñi bind la ne la jour tel ñëwal, nga ñemee bañ a dem. Loolu bëriwul fuñ ko dégg. Sëñ Tuubaa wuy jiwul, dafa jox te kayit wi Maam Cerno ne ko demal ma. Ba Maam Cerno demee, tubaab bi ne ko man woo aw ma ak yow wax, sa mag laa amal wax, moom bu demee na ñëw. Lu jiitu Maam Cerno di yegsi, Sëñ Tuubaa jot na nag ndigal ci suñ borom ne ko nag mën nga leen a dem wuy ji leen yow. Sëñ Tuubaa nag bi mu génnee ci jàkka ji julli fajar, ci la ko suñ borom xamal loolu, nanguwul a duggaat ci biir jàkk kër gi ngir yàkkamtee dem. Bañ génneel ko bagaasam yépp, andil ko fas wi, andil ko li mu war a àndal lépp, ba ci njabootu boppam gi nga soxla woon sax dañu leen a génne, ñu fekk ko ci buntu kër bi, mu ñaanal leen ñu duggaat. Mu ne dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen seen baay Cerno. Dal di duggaatul ci kër ga. Noonu la ware fasam dem daj di bi muy wuy ji, ci la daje ak ñi ko doon jël si. Mu dajeek ñoom, Sama boroom it joxaat ko ndigalul ne ko da ngay fanaan Jeewal. Te lu weesu une heure jàpp naa lañ daje ca Jeewal. Mu julli fa tisbaar, war faa julli takkusaan, julli fa fajar. Ndax booba ahlul badri ñoo ko fa war a fekk. Mu ne leen man fii dama fi fanaan. Ordre ñu ne ko hee loolu ordre la, suñu buur, suñu chef lii la ñu jox ci ordre nag. Mi ngi mel ne rek ñi ñëw perte polente woon ma le 6, ma ne man le 8 laay dem, wala ñu jël si la dig ñëw nga ne man du may ànd ak yéen dem, damay bàyyi ba heure tel ma dem. Daanaka da nga naan ñii moom bu boobaa dañ lay fa doog yóbbu. Te booba loolu lépp mënoon naa nekk, waaye Serigne Touba dafa toog ne leen fii lii mooy am. Te ay la yewén lam waxoon moo am. Ba mu noppee ca la muy def ba nga xam ne nee na ay ca ñu dem. Boo déggee mu ne asiru mahal abraari hiina asiru, maanaam tubaab yi ñoom ñi ngi jàpp ne ñoo jàpp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jàpp ne moo jàpp tubaab yi. Ndax bi Sëñ Tuubaa noppee moo war fasam di dàq fas wi, maanaam jiitu leen jiitu goo xam ne maanaam tubaab yi bu ko maanaam dañ ne woon bu jëmul woon yoonu Louga wi ñu bëggoon mu dem fa, dañ naan kii day daw. Waaw, waaye nag fi ñu bëgg, maanaam fi ñu ko jëmee woon, maanaam fa la jëm, te moo leen jiitu jiitu goo xam ne maanaam di yàkkamti li muy def. Ba nu yegg Louga, ñu jël saxaar ga àgg Ndar, mu dal di àgg ca bureau ba. Bureau Ndar jàpp naa ne Sëñ Tuubaa lam fa def lépp, maanaam moom la ñuy nettali di ko ci naw. Loola rek doy na sëkk ak njàmbaar, ndax yaakaar naa bërëb la boo xam ne ba fii ñuy wax ak yow li ñuy àgg àgg ci léegi ñuy àtte nit ñu ñuul lañ. Da ngay xam seeni jabar, xam seeni doom, xam leen, xam ne ay nit lañ comme yow, ñuy waxe wolof ak lépp. Te ba tey jii jugement ñemeeguñ ko. Da ngay seen kuñ taxawal ci kii, maanaam mu ragal ki koy laaj ba lu mu ko ne yaa ko def, mu ne ko maa ko def. Dégg nga? Gis naa ci man dem naa jugement, gis benn waay buñ ne yow fas wi yaa ko sàcc. Mu ne déedéet, man sàccu ma ko de. Waaye ne ko yow yaa sàcc fas wi wala sàcc ko? Mu ne waa daanaka maa ko sàcc. Nga xam ne dafa ñemewut a weddiwaat waa ji te fekk sàcc ko. Bi ko kee ne ko da ngay wax yow la wala du yow? Mu ne man déedéet, du man de. Mais pour moom bu ko nee yee yaa ko sàcc, bu ko nee sàcc ma ko, kooku da koy ñàkkal teggin, maa ko daanaka maa ko sàcc la ko wax. Nga xam ne léegi ñemee weddi ab tubaab sax daanaka amut woon ca jamono jooja. Maanaam ba léegi nii laa bëgg a wax sax, maanaam juge ak procureur ak seen robb yu ñuul ak yooyu moom ba léegi ñun ñemee guñ ko. Nga gis ne Serigne Touba dafa ñëw, ñu defal ko jugement, laaj ko mu war a tontu ndax da ngay def jihaad. Mënoon naa wax déedéet, man jihaatuma. Da ngay waaj a xeex, ñun dégg naa da ñuy bëgg a contre guerre yaag Samba Lawbe, nga ne ah man kay loolu kay wax dëgg Yàlla loolu moom defuma ko moom. Pourtant bu ko waxoon duñ ko mën a condamné, waaye Sëñ Touba ba tey néew leen déet. Da ngay jihaad, mu ne waaw, inni ujaahidu, man damay jihaad. Waaw, waaye nag préciser ko ne bi xilmi wa tuqa, maanaam ci ragal Yàlla ak jaamu yi ak xam-xam, man ci laay jihaad, waaye jihaatuma ngir doon yéen. Xam nga kon mënoon na ne déedéet jihaatuma, ndax jihaat ji ko tubaab yi wax ne ko moom ngay def, defu ko. Bu ne woon jihaatuma dañuy xam ne jihaatut, waaye daf na leen inni ujaahidu, man damay jihaat. Dégg nga, ñu ne ko ndax da nga am ay bëgg-bëgg ci moomeelu Ndar geek yii ñu doxal, maanaam mu xamal leen ne yéen moom li ngeen yor da dul dara ba kenn di ko soxla. Waaw, man li ma bëgg yéen bëggu leen ko, yéen li ngeen bëgg it bëgguma ko. Ndax man Yàlla laa bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yéen Yàlla ngeen wan gannaaw di jublu àdduna, te du man àdduna du yàgg ba ma jublu ko. Kon du bokk nuy bëgg-bëgg. Tubaab yi nag ci biir loolu lañ gis ne kii dafa am fit, dafa osé, ba pare dafa influence ci kanamu mbooloo mi, ndax dañ ne ba mu ñëwee Ndar li doon fàq di ñëw Ndar di ko di fekke si jugement bi dafa bari. Ci biir atte bi, xam nga atte am na, Sëñ Tuubaa toog ba yoo julli yor yooram jot, mu yëkkati loxo bi. Tubaab bi ne ko loo soxla? Mu ne ko dafa bëgg a julli. Siifu ko nag, parce que Sëñ Tuubaa jàpp naa ne du wuuteeg yoon. Ndax foofa aw yoon a fa nekkoon, yoon wi ko woo mu wuy ji leen dafa respecté yoon, dafa ñaan appel nii. Ñu ne ko lan la? Mu ne dafa bëgg a julli. Ñu ne ko ay, mu daal di laaj ñu indi der bi, ñu lal ko, mu taxaw julli ñaari rakkaa yu yàgg, teewlu ko. Dañoo wax ne nag ñaar am na biroom Ndar booba la muy yàgg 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 ci àdduna, jaare ko ca Faidherbe bu ba kenn mësu faa taxaw di julli. Diggante bi mu taxaw di julli itam yaakaaruñ nag fekkaat da nga déggaat ci histoire àdduna ku ci taxaw di julli moom. Diggante biñ lay jugé nga xam ne xamoo ba xam is yamkuru bika llazina kafaru li yaqtuluka Aw yes bi tooka, maanaam xamoo ba xam dañ lay bëgg a rey wala dañ lay bëgg a génnee wala dañ lay bëgg a tëj. Maanaam ñett yi moom faaw benn am ci. Maanaam yow sa heure prière jot nga taxaw daal di koy julli. Loolu aw fit ak jom ak jàmbaar ak ngore mënta weesu loolu. Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, da ngay dégg ñu naan diw yor, maanaam joxoon nañ ko ay daa ak i xalima, waaye ëmbub suusal déggoo mu yóbbaale ko. Kon kooku jàmbaar yi muñ la, ndax ragalut xiif. Te pourtant doo dégg mukk ñu ne bagage Sëñ Tuubaa yi suusal ba mu yóbbaale diwoo ko tey. Waaw, te moo ne da doon dem rek te xamut fu mu jëm de. Waaye mënoon naa defar lu suusal wala mu defar lu muusal sax def ci ak mbuusam ngir di xalaat ne bu ma xiifee lekk ko. Waaye kooku amul yitte, maanaam ragalut ab xiif. Xalaatut ne itam damaa am ak njaboot, def naa lii, maanaam ragaluma ak ñàkk. Maanaam tubaab yi mu àndalit dañ koy rey, dañ koy sànq, dootu dikk, dootu dem. Moom Yàlla la bëgg te jàpp na ne inna ardullahi waasixatun, maanaam fu mu mën a dem rek Yàlla la fay fekk. Kon moom xàmmeewul Gabon, xàmmeewul Mayomba, xàmmeewul Touba, xàmmeewul Ndar. Lim xam mooy Yàlla mi muy wër, kenn mënu koo teqaleeg moom. Loolu moo taxoon Sëriñ Touba am courage ci ànd ak tubaab bi jaamu Yàlla ba koy ko yóbboo Gabon. Tubaab yee fi dàq fen. Doo dégg ñu ne mukk ba maaraabu.
Tubaab bi duñu wax dëgg kon.
Wax dañuy fen, dañuy ah.
Leeral ñu seen fen yi nu mu demee.
Non, tubaab dana fen ci histoire lu bëree bëri. Da ngay boo doon lire histoire Lat Joor ak tubaab bi, fen yi da caa bëri. Léeg-léeg ñu ne Lat Joor kat.
Noo xamante dañ doon fen? Parce que loolu fekk la
Tubaab yi dañ koy bind. Suñ bindee da ngay gis ñu def ay contradiction ci biir mbind mi. Souvent li ñuy bind présenté ko tubaab yi ca sur ca maanaam xam nga dafa am conseil privé dafa nekkoon ca assemblée. Ñi nekkoon fii dañ leen a nommé woon Sénégal pour ñu nekk ay gouverneur ak ay nu mu tuddati si ay représentant la ñu woon. Léegi toujours dañ daan def rapport di ko yónnee waat seen i kilifa, parce que ba léegi préfet yi dañuy bind rapport yónnee présidence, commissaires yi dañuy def rapport, ñoom dañ doon def rapport di yónnee. Souvent nag rapport bi ñuy bind ak fait bi ni muy demee du bokk. Voilà, léeg-léeg dañuy ñëw fii daan ne Lat Joor huu Lat Joor lam ñu wan dëkk sàngam, ba noppi ñëw daan ne dee na ñetti nit rek. Da maanaam bu ñuy bind dañuy wax ne ñetti nit a dee, parce que dañuy bañ ñu ne leen liggéeyu leen. Maanaam bu defet bi rëyee rek dañuy folle ki fi nekk. Ñoom rek def nañ ko. Ñu ne sëñ Maxtaar Bintaloo mooy bi fa Ndate Yàlla Mbooj ñëwee ànd ak Sidi Ndate Yàlla, biñ leen di songu ñoom sëñ Maxtaar Binta da leen a duma duma yoo xam ne kenn mënu la koo wax ba tubaab yi daw. Dégg nga, bi ñu duggaatee ci biir dëkk bi, waaye bi ñuy def rapport maanaam nanguwuñu woon kenn dee, parce que li leen ñooñu def, ñooñu dañuy soldaar, duñ dara, ay sëriñ daara lañ daanaka la ci ëpp. Ñu ñëw fa di leen jaay doole, dañ leen a duma bañ ne waali, waaye dañ naan am nañ ci ay quelques blessés, am na ñett ñu dee, am nañ nangam. Léegi yow nooy no maanaam noonu la demee. Tubaab bi dañuy sos, waaye mosoo dégg ñu ne sëñ Tuubaa maanaam ba muy def jëf joo xam ne maanaam du jëf ju ko fin. Dégg nga, sëriñ Tuubaa nekk na Ndar, maanaam bi mu nekkee ci géej gi moom doo nga nekkoon. Dégg naa bu masaan gis kuy wax wolof day bég ba nga xam ne maanaam nam mu wolof lay def. Kon kooku xam nga ne wéetoon na. Maanaam bari na nag ku nekk fii di sóob. Gis nga barki démb député boobu nga xam ne bañ ko jàppagut nam daan maanaam fit weeg njàmbaar gi. Waaye bi lii loxo ñëwee na cëpp ci kanamam, da ngay daal di gis maanaam day mel na maanaam li mu xamoon da koy réer. Loolu dafa maanaam xam nga wéet gore wéetali ko gore li ñuy wax. Sëñ Tuubaa montagne mam daa maanaam Gabon boo fa demee da nga fay fekk la montagne des saints, maanaam doj wu saint wi, Gabonais yi ñoo koy wax, waa Libreville. Sëñ Tuubaa moo daan yendu ci doj wi. Dégg nga, kon loola dalay firndeel sëñ Tuubaa ne bi mu nekkee fii ay góor la doon defar, la doon àndal, muy Cheikh Ibra Fall ak sëñ Daaru Assane Ndiaye ak sëñ Massamba Diop Sam, ñi leen di wooyee góor ñu sell ñi. Bi mu demee ba gisatut góor ñi, lam doon def ci ñoom daa mel ne def na ko ciw doj ba bàyyi fa doj wi ñuy siyaare, ñi koy wooyee doj wu sell. Loolu sëñ Tuubaa moo ko def. Dem ba ñibbisi ànd ak ngorom, ni ko Cheikh Diop Mbaye di waxee, wéttali koo ngorom, mësta ne wooy fu ngeen ma jëmee. Bi mu ñëwee itam amul benn yoon bu mas a essayé riposter wala mu essayé ñaan ndimbal ba xam liñ koy teg ci coono mën naa dañ wala déet. Te moo ne dem na ba at yi sax mayeetu ko yenn yi ci déplacement yeeg yenn yiñ koy teg, waaye amul benn bis bu mës a demandé pardon tubaab. Te loolu daf ko dogu woon. Suñ ko masaan may daa da leen koy delloo, Suñ ko masaan may café da leen koy del, maanaam bu leen ko delloo wute da koy gas suul. Parce que défi la amoon boo xam ne daf ne woon du jëfandikoo lenn loo xam ne ab tubaab ba koy jariñoo. Bi Sëriñ Mor Jaara gan faatoo, nga xam ne booba Sëñ Tuubaa am na lu mat 70 at, mag la. Nañ ko demandeel tubaab bi leetar pour mu dem Mbàkke fekk ji rob bi. Kii ñëw di ko ko wax, da ko ne ñaan nañ tubaab bi mu may la nga dem fekk ji rob bi. Mu ne ko lu tubaab di mayee du ma ko jël. Nga xam ne noonu la toogee demut. Te booba bu ñëwoon ne ko kat léegi danañ mën a dem fekk ji rob bi rek bañ cee dugal tubaab bi, bu boobaa Sëñ Tuubaa amoon na yitte ci dem fekk ji Sëñ Mor Jaara. Ndax gëjoon nañoo gis te xalifaama magama ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga koo bokkal ndey ak baay mu faatu. Waaye biñ ko nee tubaab ñaan nañ tubaab bi mu may la nga dem fekke ji rob bi, mu ne lu tubaab di mayee du ma ko jël. Tubaab bi comme moo ma may ma dem fekke ji rek, delloo naa ko mayam, du ma fekke ji rob ba. Nga xam ne amul lenn loo xam ne Sëñ Tuubaa mas nga koo xool ne fii moom arrière na fi, wala fii kat xaw naa ruux, wala fii kat xaw naa nakk-nakkal. Loolu yëpp mësta am. Waaw.
Jërëjëf yéen ñi seetaan Tektal TV, ñuy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye muy waxtaan ci lu neex ci ku tedd ki di Serigne Touba Khadim Rasoul. Cheikh Bara Ndiaye, li ma bëgg nga ñëw waxal ma ko, dana gis ñaari question la. Boo paree ci benn bi da ngay enchaîner benn bi diggante Sëñ Touba ak addiya, parce que da ngay dégg ñenn ñi ne doonul woon laaj xaalis ak addiya lan moo ko fi indi. Mais balaa boobu bi ma bëgg nga ñëwal ma ci aal gi, aali murit daanu jël, am na ñu ko doon def ci kanam sëñ bu mag bi, ak daanu jël lan la ci yoonu murit, ban njëriñ la ci am?
Daanu jël, ñi ko defalul Yàlla ñëpp ñu ngi koy defal football. Boo toogee jàkkaarloo ko télé, sol lu rafet di seetaan match bu la ñor, bu occasion de bii amee, kenn ku ne di nga soppi na nga toogee woon. Loolu mooy daanu. Xam nga li ma bëgg a wax bu baax. Bu match Sénégal amee ba ne taj Sadio Mané du dernière défense bi ba wuti góol bi, mu wóor na la maanaam yaakaar am na. Foofu nekkatoo fa, maanaam li la ñor moo dem ba dominer la ba da nga naan maanaam yooyu ngay gis. Waaw, am na ñoo xam dañuy football mel na ñoo yor bal bi. Loolu mooy daanu. Kenn mënu koo def nag tricher ko ci lu la ñor képp nga ko mën a defee. Maanaam loolu mooy daanu. Waaw, boo am na ñoo xam ne dañoo bëgg Waali, mosuñu koo gis, di ko xalaat, di ko xayaal, di ko xayaal ba benn bis ñuy jëkk-jëkk ne na tëll ci bunt rek yam ci kii ne kii Waly Seck. Mënoo koo def lu dul da nga taxaw ne nii xulliku, wala nga ne wuyaay eh Waly wala dara. Il faut nga def ko. Waaw, il faut nga ne eh say Waly Seck nga ni eh maanaam yow mi Seex Taalif mi woon nekkatul, am na leneen lu ñëw nekk place am. Loolu mooy daanu. Murit yi nag maanaam.
Am ñoo xam alxuraan lañu dégg rek daanu.
Waaw, booy wérdee tur Yàlla lu yàgg yàgg yàgg, bu ñu tuddee tur wi dalay def xaal joo xam ne mënoo koo xalaat. Nit ki li mu bëgg dëgg foofu la ab jël la nekk.
Waaw, daan ko def ci kanam ku tedd.
Booba niñ ko daan defee sax maanaam nit mënatu ko, ndax dañ daan am na ñoo xam ne dañ daan gis Sëñ Tubaa ne dal xam. Am ñoo xam ne dañuy gis Sëñ Tubaa semaine nga di ko jooy, te loolu lu wér la. Nit ñu ma xam ñoo xam ne mën nga ne diw. Mag ñi boo masaan siyaare ji Sëñ Tubaa sax, boo ñibbisee yaay jiite julli gi même boo jàngut. Waaw, diw yaa demoon ci Sëñ Tubaa, ñu ne waaw, ñu ne semaine bi yaay jiite. Dégg nga, demoon na ba nii ñuy defee ne diw daa demoon Màkka, ndax léegi booba dem ci Sëñ Tubaa yombut, maanaam am loo war amu yóbbal ba dem Tubaa yombut. Et puis dem Njaareem laa wax yombut, nekk Njaareem itam lijjanti ba toog ak Sëñ Tubaa yombut woon. Waaye ku mas a toog ak Sëñ Tubaa boo ñibbisee ñu ne diw gis na ko mag, dañuy dem di la siyaare ji, dañuy dem ñëw ci yow naa la ana ku mag noo ko gisee, soo waxee rek ñuy jooy. Noonu lañ demee woon ci Sëñ Tubaa. Xaali murit yi nag, xaal li koy jëlee ci doomu aadama ba amatu fa mooy ay kiiraay, kiiraayu lëndëm lëndëmu xol, kiiraayu bëgg daraja, kiiraayu bëgg àdduna, kiiraayu soxor, kiiraayu foo. Loolu mooy tax nit du gént dëgg, loolooy tax nit du yëg dëgg. Fu ne koo gis foowut, lu mu la wax dëgg la, respecté àdduna, lu mu gént dëgg la. Fenkat, jaxasekat nga xam ne sa dund sustu normaloo, mënoo gént dëgg fii ne. Léeg-léeg nga gént warom mbaam fekk bu doo war mbaam. Waaye fii ne ku ne la gént naa mbaam taxaw sa buntu kër, en général loolu man loolu mu la wax lu am lay doon. Murid yi nag bi fi Sëñ Tuubaa di nekk dañ doon jaamu Yàlla, di sàbbaal Yàlla, di yëg Yàlla. Sëñ Tuubaa di bind ay xasida yu tooy xepp di leen ko jox ñi di ko jàng.
Te ñoom ñëpp ay njàccaar lañ di dañoo jàng arab. Suñu tiimee xasida gi nga xam ne lii lu tooy xepp la, loo xam ne ma nga bawoo lawhul maxfuus rot léegi ci ñoom, buñ ko jàngee maanaam degré yi yëg-yëg bi moo leen di dugg ba da ngay gis murit boo xam ne day liir ab téere Sëñ Tuubaa wax sa yonent bi loo xam ne wala mu wax suñ borom loo xam ne xam nga lu mel ne inna sal joodi wal ula wal jamaali malikal mulki sul huda wal kamaali, maanaam yooyu ki xam Yàlla te bëgg ko gis keñ wu bees mi ngi mel ne way wu bees wu génn lu ne toq bees tàq, boo ko liiree ni ngay def ci match football bi ngay def da nga naan ah waay waay rek sar sar dugg àll bi. Sëñ Touba daana toog bëgg gi mu bëgg yonent bi, nit toog di way yonent bi ba mu jékki-jékki rek xataraayu génn kër gi dem. Loolu def na ko ay yoon. Am na gàmm goo xam ne dafa génn di dem, kenn ñemewu koo jàpp, muy dox di dox di dox di dox di dox di dox ba mu paree dafa dëpp di laajaat ñi ko toppoon di leen laaj këram nan la féete, te booba dafa daanu jël. Daana toog ba mu yàgg nga jàng xasida ba mu yàgg mu ne bërët dugg ci néeg bi, lu mu fa fekk jël jox la ko, moo xam xaalis, parfum, aw ñam, lu mu yor rek dana la ko jox. Loolu mooy daanu. Murid yi dañ daan daanu. Axma Sekk mais am na xaritam boo xam ne Pape Sey la tuddoon xaw ma, mas na noo dem ci jàng fii mu daanu, mbana kafe gi la jël na ko ñokket sotti ko boppam. Fii ci mbedd mii la jàng yi amoon. Waaw, suñu kër sëriñ suñu dongay takk der yi dañuy xaalu jël bant matt matt gu def xal di ko mar ba mu fay, parce que lii tax nit di lakk di yëg mooy yëg-yëg. Yëg-yëg boobu nag daa tukki, moo tax loo mën a def sa bopp yëg-yëg nekkatu fa, du metti. Bu doon yat wooyu mbëkk, bu doon kuur gooy laal, bu doon lu mu mën a doon doo du def dara. Murid yi dañ daan daanu daanu yu metti. Sëñ Tuubaa da daa daanu, ñi ko wër di daanu, da lépp loolu ci murid gi la bokk. Su jóot ak daanu moom moo ñu wute rek ñu bari. Waaw, murid moom day am xaal. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, waxtaan bi mi ngi neex, defe naa yéen a ngi koy consommé bu baax a baax. Continué leen seetaan Tektal TV bu baax a baax. Cheikh Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye mi ngi def yëfu Ndiayeen. Mais Cheikh Bara, dañuy ñëw ak sëñ Touba ak addiya, parce que léegi dafa dem ba léegi sëriñ bu ami taalibe te amoo xaalis boo moytuwul taalibe yi dinañ toxu, ndax am na taalibe yoo xam ne que bu dem kër sëriñ wut fa rek la ñu wut, xalaatun yóbbu fa. Te nga sëriñ nga gis mbooloo mi koy yaakaar ginnaaw Yàlla mën a def këram ay semaine yooyu yëpp dund bi mu war ko, yow ngay xalaat loo fa jëlee rek. Ñu bëgg a xam ci biir addi sëriñ bi di la jox ak nga koy jox ban moo ci ëpp yiw, ak tamit addiya nan la war a demee.
Waaw, loolu ak taalibe yi sant Jóob daa bari léegi. Waaw, taalibe yi sant Jóob moom sëñ daa bari, moo tax moom sant Jóob bu baree moom daanaka ñoom dañ naan sëñ diw a gën a niirub ceeb, dañ fa dem. Waaw, xam nga màggal gi sax am na ñoo xam ne bu dul woon soos yee duñ ñëw. Waaw, am na dégg naa am na kii moom ma ko nettali général mii. Nee na séeréer bi daa ñëw dal ci kër goo xam ne sancaane xam naa soos yi bëriwul. Muy ñibbi romb pax yi ne waa yàpp wi nag gaa yi naa ko Tuubaa kay sëñ bi dañuy lekk yàpp ba sànni ko ci kàmb yi, kàmb yàpp yàpp la. Mu naan ah kon de déwén kàmb yi lay dal. Pour moom kàmb yi kër, pour moom kàmb yi këru sëriñ la. Bu nekk ñu naan ñëpp dañuy sànni yàpp ci kàmb yi. Waa saa kon démb déwén nañ dal ci kàmb yi. Waaye affaire yi moom àdduna moom lépp am intérêt. Waaye sëñ Tuubaa ak addiya xam nga
ñi doon wax du laal xaalis tamit côté boobu.
Pourtant daana ko laal, daawu ko laal. Maanaam nekkul woon koo xam ne boo indee xaalis nii da koy jël di def ci poosam. Maanaam wala muy denc xaalis fenn nii, loolu daawu ko def. Waaye nag mën ngaa teg dërëm mu yëkkati ko nii jàngal la ci dara, wala mu bëgg laa jox yëkkati jox la, loolu dana ko def. Waaye nag defut woon koo xam ne da ngay indi xaalis nii di ko ko jox muy denc. Waaw, kën si kitaaban wala xadis wala xadab laa jamahu fiddatin wala jamahu sahab. Dafa waxoon lu leer, man sama denc li may denc mooy adi xam-xam ak i teggin. Man loolu laay denc, moom laay calculer ba xam mi ngi bari, moom laay calculer ba xam mi ngi wàññiku, moom laay calculer ba xam maa ngi ciy perte wala foo ci sama ngañaay toll. Xam-xam ak i teggin. Waaye laa jamahu sahabin du ma daj calculer wu ma mbirum xaalis wala may calculer mbirum or.
Maanaam loolu moom Sëñ Tuubaa noonu la doon doxee. Amul benn ab compte banque wala fu muy dénkaane xaalis wala tontine bu muy bokk wala ku muy lebal di la fayee ko ji muy fayee ko bor baa muy leb baa muy leble mësta am. Maanaam amul woon affaire ak xaalis. Léegi nag lépp sëñ Abdou Lahad daf ne loo xëy suba nangu woo koo jox Yàlla, loo xool ba ne lii moom mënuma koo jox Yàlla, boo doon wër kaw suuf sépp doo gis ku la ko nangoo jox. Looy joxe ngir Yàlla boo geesoo gis nit ku la ko mën a joxaat. Loolu mooy hadiya ak sëñ Touba. Sëñ Touba jox gim jox Yàlla lim moom lépp tamit dëgg ci moom, moo tax sëñ Touba moom lañ jox lépp ba koy jox ay bakkan. Da nga daa gis ku jël doomam wommat ñëw jox sëñ Touba, gis ku jël ak njaboot ak jigéen ñëw jox sëñ Touba, gis ku yeewu fas ñëw jox sëñ Touba, gis ku jël suuf jox sëñ Touba. Am na ñoo xam ne lenn dong lañ daan liggéeyee mooy bay ba mu àgg ñu takk dem jot sëñ Touba tàmbali waat a bay. Sëñ Daaru Asan dañoo wax ne boo maanaam saa boo masaan yanu dara di ko yët sëñ Touba da nga daje ku yóbbu woon dara bay wàññeeku. Maanaam amul kenn ku mën a jóge dëkkam yanu dara di ko yët sëñ Touba ba yegg da daje woo ku yóbbu woon. Soo ko bettoon jox ko parfum bu neex sax bu ko nee pëf mu neex mu ne am yëtal ko mag. Loolu noonu la sëñ Touba demee woon. Waaye nag lim daan jox jaam ñi sëñ Touba lenn rek la woon, mooy day xëy suba ñiy joxe di joxe di joxe di joxe di joxe ba timis. Ñiy joxe daal di dakkal, ñiy laaj ñëw di ko jël di ko jël di ko jël ba bët set ñiy joxe ñëwaat. Maanaam banque la woon rek boo xam ne ñi am dañuy werse, ñi ñàkk ñëw di ko jël si. Noonu la sëñ Touba doon dunde. Waaye nag addiya moom benn yoon la ko sëñ Touba masa laaj ci kaw suuf, mooy bi muy defar jumaay Njaareem. Waaw, kenn ku la masa wax ne sëñ Touba bind na leetar sama maam naan ko jox ma, amut. Amul kenn ku mas a taxaw sëñ Touba ne daf maa demandé dërëm. Mësta am, donte lu ne nag jox nañ ko ko. Waaw, adduna nag saa yoo ko geddee moo jigéen a yem ak gone. Gone fii ne gone ku ko bëgg la xam. Boo ko wanee bëgg dëgg mu bëgg la. Gone gum mën a doon fii ne sa doom ji bu ma neexoon bu ma jógee mu jooyal ma, naa ko wan bëggeel rek am jot ci moom. Jigéen nag fii ne boo ko wanee dëgg dëgg bëgg dëgg doo ko jariñoo. Waaw, ki ci yaakaar ne mën nga koo ñàkk moom moo lay mooy préféré topp la. Waaye saa yoo taxawoon ne man mënuma laa ñàkk, yow rek laay àndal, yow rek laa bëgg, mu tàmbali laa yëpp tàmbali laa dëddu. Loolu mooy jigéen. Adduna itam noonu la mel. Maanaam sëñ Tuubaa dafa topp àdduna ba xam ko xamin woo xam ne daf ne àdduna mas naa digal nit ne ko gis nga àdduna da nga koo dàq ba sonn faalewu la. Fii ne nag mi ngi lay dàq bu ko faale. Maanaam bi ngay mën a lekk ceeb doo am loo lekk, bi ngay mën a lekk ganaar mu tiim ganaar lekk ko ba mu jeex amoo njëgu ganaar. Bi nga amee ba dem am njëgu ganaar fii ne maanaam amoo loo mënatoo koo lekk. Fii ne maanaam garde bi ci buntu kër bi nga xam ne moom maanaam amutu 5000 bu mu reere. Fii ne boo ko andiloon ganaar mu ne ko tuy, mais ganaar du ñëw ci moom. Waaye ka ca biir kër ga nga xam ne maanaam patron la, fii ne biir baa ngi ne nii lu mu lekk du rees. Noonu la Yàlla def mbir yi. Moo tax àdduna sëñ Tuubaa da koo xamoon, da koo mësta dox faale, dund ko, jàppewu ko muy dara. Dégg nga, moo taxoon àdduna nag wan gi mu ko wanoon gannaaw moo tax bu demee woon ba fa maanaam dañ koy topp di ko jox àddiyee ba mu tëju ñu toog di ko nekk ba mu faatu ñu dem di ko xëpp fa mu toogoon fa mu tëdd. Ndax ignoré gum ko ignoré woon ba al àdduna moom wëlbati ko di nekk maanaam di topp sëñ Tuubaa te du dëppaat.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, mais li ma bëgg nga leeral ba léegi, sëriñ nga di ko jox ak mu di la jox ban moo ëpp yiw? Parce que am na ñoo xam da ngay dégg naan sëñ jiw ak a tàlli mu leeral soxlawul ñaanam, soxlawul xalaatam, soxlawul ndax xaalisam lan soxla. Loolu loo ci wax?
Sëriñ Malick Basin si taalibe sëñ Tuubaa la woon, nee na sëriñ ñettay ma ñett mooy mañum sëriñ. Loo xam wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko. Nee na fii yaa ngi koy def doo am sëriñ, doo nekkub sëriñ. Loo xam wax ko mooy da ngaa nekk ci Seex Taalif ak Ibrahima ak Amet ak Timeraam yi, ñoom ñëpp dañoo nekk say Pape Ousmane mi ak Yaxya, ñoom ñëpp dañoo ñëw nekk say taalibe. Yaxya bu jotee soxnaam ñëw wax la ko, nga bàyyi ba mu dem nga naan ah Yaxya da daa jotee ak jabar ja. Boo koy def léegi nit ñi daw. Sooy def itam ku ñëw lum la naq lu naqare, maanaam loo mer xul ko, loo mer ah yow diw yàqal na ma nangam, diw tooñ na ma, diw def na ma lii, diw def na ma laa, maanaam loo mer xul ko léegi nga ñàkk ñëpp.
Loo am jagoo koot ku koy def léegi nga ñàkk ñëpp. Waaw, ab sëriñ day joxe. Waaw, ab sëriñ day joxe.
Mais jëmmu taalibe bi ban moo gën ci moom?
Taalibe
sëñ bi jox ko wala moom mu joxe addi?
Taalibe bi nay jox sëriñam lépp lu mu am. Loolu mooy njariñam, mooy nga neelam. Lépp loo xool ba yéene ko sa sëriñ jox ko ko, boo naan wëriñ Yàlla di la ko joxaat. Man de ba may dogu ne man du ma joxati loxo sëñ Sidi Maxtaar, du ma ko joxati loxoy kese. Booba damay dem di wuti tàngal ak lu ne ma jox ko, ma di ko def. Dégg nga? Ba yàgg ma jóge ca ba mu yàgg ma ne man daal bokk ci sëñ Baara dootuma ko jox loxob kese. 40 ak 20 ak 100 ak lu ne nuyoo naa ko, nuyoo naa leen ko, waaye du ma ko def. Di dem di dem ba yàgg ma mujj ne man ko sant Mbàkke dootuma ko joxati loxoy kese. Ba ma ko dalee ainsi rek léegi léegi mu yàgg. Dégg nga? Jox-jox boobu ma leen di jox, gëm naa ne moo tax ma koy man. Fii ne boo ko seetloo dëgg dëgg dëgg, ancien dimbalikat ak a jafee gis, waaye ancien laajkat ak a jafee gis. Fii ne ki jël sa àdduna def lépp muy ab laaj, maanaam ña doon laaj daaw fii ne ñooy laaj ren, waaye ña doon joxe daaw it ñooy joxe ren. Dégg nga? Àdduna nag da ngay fexe ba bokk ci way joxekat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëbb jaam bu nga xam ne daf ne Yàlla barkeelalal te seral képp koo xam ne daa am di joxe na barkeelle te mbiram di yomb, xañal te yàqal képp koo xam ne day am di denc, kooku na mbiram jafe te da nga yàq alalam. Fii ne loo joxut jaam ñi dem fajoo ji ko, loo leen joxut rek jox ko médecin yi, moo tax jox leen. Waaw, sëñ Fallu nit daa ñëw ne ko dañ maa gimiñu, mu ne ko yaay defut ci gimiñ yi dara ñi gimiñu la. Waaw, mu ne ko dañ maa gimiñu, nit ñi gars yi daal dañ may gimiñu rek sëñ bi, mu ne ko da ngay def ci seen gimiñ yi dara rek, boo ci defut dara dañ lay gimiñu. Waaw, loolu la sëriñ moom. Ab sëriñ du am compte banque, ab sëriñ du xaar suba, sëriñ turu Yàlla lay yor di ko liggéey te toog jàpp ci suñ borom. Doo torox adduna, doo torox alaaxira. Waaye di ŋaf ŋafi sëñ bi di tiit di pat pati, kooku du sëriñ. Déedéet, da ngay doyloo suñu borom subhaanahu wa taala te lépp loo am pareel pour def ko ci Yàlla, te booy def ci Yàlla nag ñi nekk ci sa wet ci jiitu. Dégg nga? Waaw, waaye nag taalibe bi itam bu mu fàtte mukk ne maanaam ab sëriñ la àndal. Pour nga jariñu ci moom faw ngay jël hadiya di ko ko jox. Soo koy jox xol bi di sedd. Fii ne képp koo xam ne maanaam da ngay jub sa sëriñ, xelam nekk ci ne ah diw de dana ma indil dara, maanaam fii ne bu fekkee sëriñ bi Yàllaa ngi ci moom, Yàlla mën naa def ba sa poos dara dootu ci jóg ndax yaakaari sëriñ baa ngi ci. Soo ne woon ah soo sëriñ boo xam ne fii ne ba ma toogam yàgg ma ne man de xaw na ma banque, xaaral moo Ibrahima mu jox ma, ah maanaam fii ne Ibrahima moomu Yàlla mën nay def toujours muy yore dara ngir ne am naa jaam bu ma fonk boo xam ne bëgguma mu ñëw ci moom di yaakaar yaakaar jari tas. Nga xam ne maanaam barke day wàcc foofa. Te ñi dàq jox seeni sëriñ maanaam boo xoolee ah da nga gis ak yëkkatiku gu wér a wér a wér. Te sëriñ Tuubaa itam yoon wi da koo def muy yoonu jëf, waaye du yoonu ay wax ak i tappalee ki kurti kurti. Da ngay jëf di jël. Cheikh Ibrahima wax loolu, jëf jël, ñaq jariñu, ñaq jariñe. Waaw, ñaq jariñu, ñaq jariñe. Sëñ Fallou ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Yooyu yëpp dafay tënk rek sëriñ bi moom warta jagoo ne ah ne xogg ne man lañ war a jox. Kooku boobaa da ngay doon baadoo la. Baadoo la mooy nit ko nga xam ne dañ naan luñ ma defal ñu ne yeyoo naa ko, kooku baadoo la la. Dégg nga? Mooy man samay taalibe ñoo ma war di jox. Dégg nga? Taalibe bi tamit bu taxawee ne man kat du ma jox sëriñ, kooku ak taalibeem day des ndax am na lum téye ci digganteem ak boroomam ne du ko joxe. Te boo moytuwul foofa la ko seytaane di jaar. Sëriñ Touba itam aw doxinam lañ war a topp. Mooy sëñ Touba nee naa la benn yoon la mas a laaj ab taalibe dara, muy 28 la woon, te ci jumaa la ko doon def mu leer nañ.
Ban taalibe la?
Maanaam taalibe yi la bindoon ay leetar te séddale ko ñëpp ne leen nag ku ne joxe 28 pour ñu tabax jumaay Njaareem. Loolu booba ci Yàlla la ko doon def mu leer. Waaye woo diw naan ko indi ma jëndi ganaar ak may ma lu ma defee nangam ak yooyu yëpp, maanaam xëy na xet na ci relation. Waaye bu fekkente ne laaj daal def ci suñ borom moom bu mënee ñàkk moo gën, bu munta ñàkkit laaj bi ne jëm ci Yàlla. Loolu daal moom laa ci mën a xalaat.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, defe naa indi nañ beneen facette. Yaa ngi waxtaan ci ku tedd kii ci ak taalibe lépp muy neex. Léegi ci ndigal laa bëgg nga ñëw ci Cheikh Bara, ndigal ak kilifa.
Sëñ Tuubaa nan la doon dundee ndigal ak taalibe yu mag yi? Parce que dañ gis léeg-léeg mënoon nga ci gàttal Cheikh Bara Ndiaye dem seeti sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér. Ngay ñibbi mu ne la toogal, nga ne ko bàyyil ma dem. Benn sëñ Muntaxa tegal la ñam ngay lekk, nga ne suur nga, mu ne la lekkal, nga ne baax na. Nga ñëw sëñ Muntaxa ne la toogal ci kaw, nga ne ko baax na, bàyyil ma toog ci suuf. Xeet yu sew yooyu nan la ko nan lay dëppoo ak ndigal ak ñi nga xam ne que dañu am seenu cant rek jékki-jékki Ablaye Lam ne ci ndigal sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général de Mouride xëy di wax ci rajo yi te mën naa am sëñ Muntaxa wóorul yëg naam yëgul xaatu ndigal yooyu yëpp noonu koy.
Waaw, xam nga ndigal daa bari façon. Am na ndigal loo xam ne da ngay xam ne sëriñ bi da lay teral rek, naan la toogal ci kaw, toogal ci kaw. Xëy na loolu du ndigal lu bàyyi ko ci suñ borom, waaye ndigalul teraanga yi doomu aadama ak doomu aadama la. Yow itam teral sëriñ bi tax nga ne ko déedéet, baal ma toog ci suuf pour màggale la ko. Loolu ñaar ñu nite rek ñooy waxtaan. Am ci ndigal loo xam ne da ngay xam ne ñam wi waa ji dala koo yéene rek, da lay wax ne man yéene naa la lekk gi, lekkal lekkal, ay waay lekkal, baax na suur naa, baax na suur naa. Kooku loolu da ngay xam ne lii imaan la, nit ak nit la. Waaye nag ndigal li tax sëriñ ak taalibe ànd, kooku moom amul commentaire, jëfe rek. Waaw, mooy ndigal loo xam ne ci sunu borom la bawoo wala mu jëm ci sunu borom. Waaw, dafa am ndigal loo xam ne ci yàlla la bawoo ñëw ci yow, kooku jëfe. Ndigal li nga xam ne tamit ci suñ boroom la jëm, kooku jëfe, kooku amul commentaire. Amul nii laa ko maneek, xaaral ba ci kanam ak wàññi ko daa bareek, yooyu yëpp amul, jëf rek.
Am sa bis nag ne ci ndigal sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général de Mouride.
Xam nga sëñ Muntaxa am digle na lépp lu baax, bu dee bis ba lu baax nga ci jublu rek, ci ndigalam nga ko defee, loolu du dara. Waaw.
Mais bu dee yaa ngi joxe enveloppe muy dem faneen tamit, enveloppe yi ay soutien ak yooyu di ci am.
Waaw, xam nga maanaam sëñ Muntaxa daal lu baax lépp moo ko digle. Xam nga kenn du tëggub soirée naan ci ndigalu sëñ Muntaxa moom. Waaw, léegi kay dafa am loo xam ne ndigal général la, ñëpp ko bokkule. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, kon seetaan ngeen ko, defe naa indi na facette yoo xam nag bëri na te defe naa amul lenn lu nekk sab lañ ci loo xam ne que bëgg nga ko wala la temps ngay xalaat ma jox kilifa gi mu wax ci jataayu bis bi. Bismillah, wax na ci.
Bismillah. Rabbi sarax li sadri wa yaxsir li amri wahlul uqdatan min lisaani wa yaxfahu xawli. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jaar mbokki taalibe yi murid yi, maa ngi jaar mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, umma islam bi yëpp maa ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd day nuyób lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag ngeen ñëw fekk sinu ñu di leen di tatagal, di leen di dalal, di leen di yaatal bu baax ak seen chaîne bi nga xam ne wax dëgg yàlla yaatu na lool ci réew mi, di defe naa leeral Tektal TV. Kon nag Tektal TV googu suñ borom bu leen wommatee ba ci penc mi ñu ne di pencum Cheikh Daaru Assane Ndiaye, ngeen fekk si Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye ci lan ci ndigalul Serigne Touba lii nga xam ne moom la joxe, muy màggaluk màggal gi nga xam ne moom la woote, nga xam ne suñ doon wax ne sëriñ bi mës naa sàkku ci jaam ñi ñu dimbali ko, benn bis bii la muy màggal gi. Ne saay bu yegseetee li ko dale ci ginaar ba ci giléem, lu ci waay mën rek nanga ko ci def ngir santale ma ko yàlla subhaanahu wa taala. Cheikh Bara Ndiaye it dégg ndigalul sëriñ Touba loolu bu baax, ndax xam ne waxi sëriñ bi du waxi keneen ku dul sëriñ Touba, jëfi sëriñ bi it du jëfi keneen ku dul sëriñ Touba. Comme lii nag jëf la ju ànd ak wax, muy sëriñ bi daa woote màggal gi, muy jëf mu njëkk ci di ko jëfal boppam, ndax béy lañ ko ci siyaare mu yab addiya, mu wecceeku ko ak xar mu góor, rayal ko boppam, digle ñu defaral ko ko, mu daal di koy séddale, jël alal teg ca, daal di koy jox ña ko yelloo, ba noppi ne saay bu bis bi dellu seetee na ngeen ma ci santale yàlla. Kon jëf la jum jiitu, ba noppi daa di ciy teg wax joo xam ne ndigal la lum jox mboole seen kuy wuyu ci turu lislaam. Loolu nag la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye mii daa di dégg bu baax, moom tamit def ci yitteem, xar ci tànku tubayam, def ci lépp luy mën-mënam, nga xam ne def na ci ba daanaka def na ci loo xam ne néew na lool nga gis sëriñ bu koy defal ay taalubeem ngir jublu ci yombalal leen Lii Sëriñ Touba woote moo ñu santale ko Yàlla ci bis bi, mooy jël lu mat 8 oto daa di koy fay ci alali boppam, def ci taalibe yi, yàpp leen ci Ndakaaru, indi leen ba Touba, jënd ay gileemam yeew, jënd ay nagam yeew, jënd ay ginaaram, jënd am nduggam, yaatal ay këram, tabaxal sax màggal gi kër gu yees peq goo xam ne màggal gi dong moo ko tax a jóg, goo xam ne fa la gan yi dal. Loolu nag li ko sabab mooy dégg fi Sëriñ Touba wootee, ndax dane man Sëriñ Touba de damay njariñ loo xam ne ànduma ak lor. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafxin bila darin. Yàlla nag moo ma wooteloo, amara nii digal na ma, rabbi sama borom lum la digal, mu ne nee na naa woote, naa woote woote boo xam ne képp koo xam ne doomu aadama ga boo xam ne say tànk sëppe na suuf, sa bopp féete kaw, woote bii may woote man Serigne Touba, xamal ne mooy say njëriñul tey ak ëllëg gëñu jëm. Sëriñ boobu nag woote wooteem boobu, woote bi di law ba tey jii nga xam ne gisatuñ ko ci ay gët, ci aw dégg kenn déggatu ko, kenn gisatul sax ku ko gis. Nga xam ne lenn ndigal moom moo fi des loo xam ne ñëpp maase nañ ci xam ne ndigalul Serigne Touba la te moo ko joxe, te nangu na, nangu nañ ko. Képp ku fi mës a toogal Serigne Touba nangu nga ko, képp ku di julli nangu nga ko, muy màggalam gii nga xam ne Serigne Touba ko jiitu ci jëf, moo ci jiitu ci jëf ba noppi digle ko, digal ko képp ku di jullit ngir nga dimbalee ko ko ngir mu santale ko Yàlla subhaanahu wa taala suñu borom. Loolu nag Cheikh Bara Ndiaye jëf ci jëf ju yaatoo yaatoo yaatoo, nga xam ne léegi rek defaral nañ ko ay nag, te léegi ci kanam dinañ ko defaral yi giléem. Romb ngeen ci penc mi, gis ngeen ni mu mel, te bërki démb ba léegi ñi ngi tëral ay nag, ñi ngi tëral ay ginaar, ñi ngi tëral lépp loo xamante ni ndigal la lu Serigne Touba joxe ci màggal gi. Loolu nag dégg wooteb Serigne Touba bi la, ndax Serigne Touba moom digalul taalibe yi ba noppi doogu wuti lum leen jox, daa am lim leen di fay ba noppi teg ko ci peggam doogo digle. Bi mu diglee nag, laataa ngaa jëf dana xool sa yéene, dina xool sa pas-pas, dina xool sa dëggu ak sa dogu ca la ngay jublu ngir defal ko ko. Bu matee mu booleeg sa jëf ja daal di lay fay fay goo xam ne mooy fayuk borom barke, ndax Yàlla kat boo ko jëfalee benn, bu lay fay du la fay benn, ndax bu la fayoon benn day daal di tolloog yow, da lay fay lu bari loo xam ne da koy ful. Serigne Touba nag ci payuk Yàlla googu, ci kàttanam gi ak sañ-sañam boobu muy jëfe, Yàlla da ko cee wàll loo xamante ni moom itam daa yor jikkoy suñu borom jooji yi nga xam ne saay bu demee ba di fay ab taalibe bu ko jëfal, moom bu lay fay moom fay ga xelum doomu aadama dootu ko mën a natt. Kon nag fay googu suñu borom di fay di ko jaarale ci Serigne Touba, ñu ngi ñaan mu fay ko Cheikh Bara Ndiaye ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo daje ci màggaluk Serigne Touba gi te di ko ko màggalal. Kon nag xam naa ne kàddu yu bari ndax du danoo toog ci wetu sunu kilifa, di sunu wasila, di sunu wëllëre, di sunu sëriñ, di ku tedd koo xam ne daanaka sunuy kàddu du mën a bari ci kanamam, waaye nag ñu ngi koy kalaame ak sëriñ bi te di leen seeral ne daal jëfam ji ngeen gis ci kaw mu fees, jëfam ji ci suuf te fesut te kenn xamu ko, moo ko ëpp fuuf. Kon nag loolu Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, Cheikh Bara Ndiaye, defe naa waxtaan bi am na solo. Képp ku bëgg tamit mbiru Cheikh Bara Ndiaye lu la rëcc rek, demal nga def Def Gis TV, Def Gis TV yëfu Cheikh Bara Ndiaye dina fa yaatu. Ku nam mu waxtaanam nga dem fa bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke xalif Daaru Xuddoos mu yàgg fi te wér, nga ñaanal sëñ Moustapha Mbacke mu yàgg fi te wér, nga ñaanal.
Ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yàgg fi te wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yàgg fi te wér. Di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar Yàlla yokki leeram. Ñun sëñ Sidi Mokhtar anu yar. Waaw, li nekk ci ñun moo ko def. Piisub téléphone du ko dindi. Président du ko dindi. Député du ko dindi, ministre du ko dindi, gouverneur du ko dindi, chef de presse du ko dindi, kenn du ko dindi. Billaahi la si ñun dañ ñoo defar. Te fañ ñu defaree yàq du fa yàq, amu fa yoon. Sëñ Sidi Mokhtar koo gis ku ko miin, soo ko mosaan wax dara mu ne la lu ma samp ku koy sempi yaa koy dëgëral. Lu ëpp junni yoon dégg naa mu wax ko ko, lu ma samp Ku koy sempi yaa ko dëgëral. Ñun nag ci sampi sëñ Sidi Moxtaar lañ bokk. Voilà. Adduna du ko fa yàgg ba nga fekk ma may tooñ kenn baa may def lu ma warta def. Waaye nag am na yoo xam ne du ma ko nangu. Wasalaam.
Wasalaam. Te Bara nga tudd. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Bara Ndiaye li mu wax, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak bépp kilifa diine. Waxtaan bi gis ngeen ko ak njëriñ bi. Kin àndaloon Mohamed docteur Wade, Petit Sow, Gaw Sow, Baye Massamba Diop, Wappa Soumaré, Soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ tamit Pa Ousmane di ku bëgg Cheikh Bara, borom Walf, borom Def Gis TV ak général Def Gis TV ak ñëpp, ak Fallou Ñaan ak ñëpp ak Soxna Kati. Gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Spécial bu ngeen àndaloon ci Tektal TV ak Cheikh Bara Ndiaye. Xewal dikk, loraange dakk. Jaajëf.